Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di ziar ci suba gi teel a ajjuma. Ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar gaa yëpp, ñoom Njaay Njaay, ñoom Taale Diop, Cheikh Kaala Dia, Lamine Gueye Njaay, ki moomu Mamoun Diaw, Talla Diop, Cheikh Thiané, Talla Ndour, Babacar Fall, Mor Sànqe, Abdoulaye Ndoy, Moustapha Niang, Talla Faye, Ousmane Sarr, Fallou Lo ak Cheikh Seck, gaa yëpp daal, Talla Diop, ñoo ngi leen nuyu te di leen ziar, te ni ñi partage ñëpp nag, ñi commentaire képp, ñi j'aime képp yem ci, ñi seetaan kese yem ci. Mu ngi nuyu ñëpp waa groupe WhatsApp bi, ñoom ci njiital suñu Yeesu Mbooj, ñoom Babacar Mbay, suñu Moustapha Sénégal, Moustapha Gambien, Fallou Gise, gaa yëpp, Mouhamadou Diouf, Sadixu Top, Sadixu Abdou Xaadir, ñoom Fallou Gise, gaa yëpp daal, moo limee damay juum, waaye ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar ci ajuma ji. Suñ Daawuda, gaa yëpp rek. Waaw, am na benn écrivain israélien boo xamante si ni dafa wax ne guerru Gaza bi dafa créer benn fossé moral entre les juifs yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu ci Amérique ak yu état yu Israël yi, seen diggante da cay am. Nee nañ daal moment yi ñu nekk nii, moment présent yi, dafa nekk benn moment bu crucial de prise de conscience pour les nombreux juifs américains, donte nag ñoom seen institution yi ñoom moralement dañoo impliqué ci li Israël di def foofu ca bande de Gaza, ñaawteef yi. Ndax am na ci ñoo xamante si ni juif yooyu dañoo xamuñ fi ñuy taxawee. Am na ñoo xamante si ni ñoom wóor na leen ne li Israël di def moom mënuñu ko défendre, mooy li xew foofu ci bande de Gaza. Waaye tamit mënuñoo bàyyi Israël, mënuñu ko wan ginnaaw. Démb Donald Trump moom minimisé na loolu nga xamante si ne ay député yi Israël doon nañ ko voté pour di jéem a annexé di fatal garbiya bi foofu ca Israël, foofu ca Palestine bopp. Bëgg giñ ko bëgg a voté, jël ko boole ko ci seenum réew, moom minimisé na ko, nga xam ne jàppul ne joxu ko importance bu bare bari daal ci ni mu waxee moom ci ay waxam. Te nee na loolu gaa yi def, loolu moom du jàll. Nee na loolu moom du dara, maanaam du tax Israël daal di nangu di fatal garbiya boobu. Léegi nag loolu la wax ci kanam journaliste yi, daal di wax ne bu leen inquiété wu bu dee ci li jëm ci di fatal garbiya moom Israël du ci def dara. Avant loolu sax, lim njëkk a wax, dafa waxoon ne Israël bis bu nangoo di fatal garbiya bi, ñoom dana ñàkk bépp dimbal boobu boo xamante si ni américain dañ ko daan dimbale, bu fekkee dafa wëy ci décision boobu. Daal di wax ne ndax kat, daal di wax ne sax loolu sax dadul xew, du xew, ndax kat nee na tax mënut a xew mooy moom dig na réewi arab yi ci ne Israël du ko nangu. Kon ginnaaw dig na leen ko nag, kon Israël mënu koo jël boole ko ci am réewam. Daal di wax ne bis bu ko defee dana jàpp, dana ñàkk bépp ndimbal boo xam ne seen américain yi dañ leen ko jàppale. Loolu moom ay waxi kese la moom, waaye Amérique moom lu mu mën a xew, waaye mën nañuy teg pression Israël nag pour def li, waaye lu mën a xew moom jàpp ma dañ bàyyi Israël. Loolu moom leer na, yaakaar naa, ndax bis buñ ko bàyyee moom Israël mooy dana daanu moom, ci suuf la jëm. Ndax jëmmi Israël képp képp moom, réewi naar yooyu sax ñuy wax naan ay tàppat lañ, fi ñu toll nii ragaluñ Israël. Amérique gi ñu àndal donc moom la ñuy sóoraale. Même sax vice président Amérique bi déggoon naa mi moo di ko ñaawlu vote yooyu nga xamante ne gaa yi def, ndax jamono ñu koy def boobu ma nga Israël, ba jàpp ne gaa yi moom dañ ko respecté wul, ndax lii daa mel ne dañ ko toroxal daal loolu ñu def te mu nekk foofu. Waaye ñoom ñëpp li ñu wax rek, boo dee xool moom d'accorduñ ci moom. Même Netanyahu sax Dalal na administration Trump bi wax ne ci li jëm ci vote yooyu gars yi def, dalal na ko ci ba jox ko ci ay garantie. Cabinet yu Netanyahu bi sax dañoo wax ne lii vote yi opposition bi ñoom ñoo ko organisé, te nee na dañ ko ay provocation la yoo xamante si ni opposition bu ñoo ko tey daat koy def rek pour indi ak li ci jublu rek mooy pour jéem a indi ak féewaloo xàjjali ko ci biir Israël foofu. Man nag li ma gëm mooy même bu fekkee sax américains yi ñoom d'accord ci pour l'instant nii, loolu sama xalaat bopp la nag. Man toujours damay wax ne nag sama xalaat boobu dara du addis moom, comme di ngay topp information yi di gis li xew léegi nag, loolu yaakaar naa mag ñëpp a yem. Li am loo ci jàngat, li may jàngat keneen mën na gisee na neen te nam gisee tamit mu demee noonu. Loolu moom noonu la moom. Waaye man li ma xalaat mooy même gars yi, même bu fekkee sax jamono ji seen xel nekkut ci, maanaam nekkut ci jël Cisjordanie, ma xalaat ne ëllëg tamit du tax ñu ne duñu ko mës a jël, duñu ko mës a jël moom yaakaar ma ko. Xëy na dañoo jàpp ne moment yi nekkul moment yu baax ak ni ñu bëggee guerre bi daal di arrêté ni nekkul moment yu baax pour ñuy nangu Cisjordanie. Fi ñu toll nii mën nañoo ni ñu dem lu yàgg ba xamante si lépp dal na, ñu jékki-jékki yëkkatiwaat affaire yi. Man loolu laa foog moom, waaye comme nekkul ne dañ ko bëgg bàyyee gars yi ba faw. Kenn du ma dugal man, ndax am na koo wax ne dégg na ci benn groupe am waa ji wax naan dégg naa Sëñ Seex wax ne nangam ak nangam, te boobu sama xalaat la doon wax daal. Moo tax man damay wax information di xew rek, nit ki nag yaay def say analyse su bopp. Teewul nag danaa joxe sama xalaat comme ni ma ko defee sànq moom. Bu fekkee sama xalaat bi dafa dëpp ak say xalaat tamit ba tey baax na, loolu moom bañu ma ko moom. Moom am na ci benn journaliste américain boo xamante si sax moom juif la, ma ngay wax ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom la colon yi Israël di def palestiniens yi, di leen tooñ comme noonu ma ko waxee woon démb xaw barki démb ci seen zeytun yooyu nga xamante si ni dañoo toll ci période war ko récolter, gars yi dem di leen provoquer nangam nangam yooyu daal. Moom journaliste bi nag da ko naqaru, daal di wax ne nag moom am na tamit lu ko metti lool lool ci média américain yi nga xamante si ni nanguwuñu wax ci mbir moom, dañoo mel ni ku ko yëgul. Loolu tamit nee na naqar na ko, mooy tooñ ko nga xamante si ni israélien yi, colon yi ñoo ngi koy def ci baykati palestinien yooyu ci jamono yi. Nee daal loolu naqar na ko noonu média yi américain yi niñ ci noppee mel na ku ci yëgul dara. Moom Jasper Nathaniel la tudd yaakaar naa, moo wax lu mel noonu. Nations Unies ñoom ña ngay wax ne ña ngay woote pour ñu wattandiku daal delluwaat ci guerre bi ak lu mën a xew rek moom, ak prix bu mën a jar nañu fexe daal ba bu ñu delluwaat ci guerre bi. Loolu waa Nations Unies ñoom loolu la ñu wax démb ci alxamis ji, nañu wattandiku loolu delluwaat ci guerre bi. Démb maa ngi seetaan ci Al Jazeera démb ci guddi, xawma te ci fajar sax, ñi wax ne américain yi dañoo bëgg a xaaj ñaari xaaj, xawma ñett sax, ñetti xaaj bande Gaza, su ko defee am ci loo xamante si ni Israël moom moo koy contrôler, am ci loo xam ne Hamas ak côté boo xamante si xawma day nekk zone boo xam ne bu am sécurité la. Nga xam ne yooyu ñi ngi ci xalaat yi daal, ñi ngi ci xalaat yi, xëy na loolu la ñu wax ñoom Al Jazeera, loolu la ñu wax. Nga xamante si ni daal investir, xam nga boobaa léegi di ngay dégg ñuy wax naan gars yi investir foofu ci bande Gaza, defaraat ko yooyu yëpp. Nga xam ne daal fi li ma ci dégg rek ci mujj ga rek mooy boo dee xool loolu bu amee maanaam côté bi nga xamante si ni moom la Hamas di teewee di teewagun, côté boobu moom investissement yi nga xamante si ni moom la réew yi, financement yi nga xamante si ni moom la réew yi di indi foofu ci bande Gaza du dem côté bi nekk ci sous contrôle Hamas. Gis naa leen ñuy wax lu mel noonu. Waaye bay wax naan loolu ay xalaat la rek yoo xamante si ni xëy na développé guñ kook nangam nangam. Ba keroog daal loo xalaat yooyu lañ am ba keroog maanaam ñi tàqaleeg Hamas ngànnaayam yeeg ñu fa jëlee Hamas ci gàttal. Waaye ñoom moom li ñu war a wax la ñu waxut Israël mii la ñu war a wax mu jóge fi, ndax dëgg Yàlla fi mu nekk moom moomu ko, jegewu ko moom sax.
53% yi bu jumul ci territoire Palestine bi mu ngi ci loxo Israël, te kenn du ko wax. Am na ay membre yu bokk ci congrès Amérique bi boo xamante ne ñu ngi sàkku ci waa Israël ñu daal di tijji genn gone koo xamante si ni xawma palestinien la xawma, waaye dafa am nationalité américain ba sax daanaka foofu ca Floride foofu lay dëkk. Moom 16 ans la am, moom Mohamed Zahir moom nga xamante si ni 27 personnes yu nekk ay membre ci congrès bi ñoom ñoo ko bind, ñoo bind lettre boobu jébbal ko seen ministre des affaires étrangères Marco Rubio ak ambassadeuru Israël bi ba leen nekkal foofu, ambassadeur Amérique boobu ba leen nekkal foofu ci Israël. Nga xamante si ni nee nañu lettre bi wax nañ ko ci moom Ibrahim moom ñu ngi ko jàppoon ci kër famille am foofu ci côté Cisjordanie occupé bi 16 février bi passé. Ci jamono yooyu 15 ans la amoon, léegi sax am na 16 ans, waaye jamono yooyu 15 ans la amoon. Moom la ko waa Israël jàppoon. Liñ ko doon tuumaal sax mooy wax ne day jël ay xeer ak yooyu di ko sànni israélien yi nga xamante si ni day ñëw foofu di jël su territoire de palestinien yi. Loolu lañ ko doon tuumaal, donte nag indiwuñ ci benn preuve, benn preuve boobu ñoom waa Israël buy wane loolu. Américains yi moom boo xasee am seen nationalité rek moo ngi noonu. Ministère de la défense bu Turquie bi démb ci alxames yi dañoo wax ne waa Ankara, ñoom waa Turquie, ña ngay amal ay waxtaan ci lu jëm ci bokku armée Turquie bi ci mission de la paix boobu nga xamante si ni dañ ko dafa am ñu ko bëgg. Gars yi moom la ñuy xalaat pour yóbbu ko foofu ci bande de Gaza, malgré que nag waa Israël ñoom dañoo lànk ne moom waa présence militaire Turquie moom doom foofu ci bande de Gaza, waaye teewul dal ñoom ñoo ngi continuer seeni waxtaan ci lu jëm ci bokku armée turque bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay source Al Jazeera, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, ñoom nee nañ ci seeni source démb am na ci réunion boo xamante si ni démb amoon na ci capitale Égypte ba, boo xamante si ni mi ngi doxoon ci diggante délégation wu Hamas bi ci njiital Khalil Hayya ak délégation mouvement Fatah bu kii bi bu Palestine bi rek, nga xam ne ñoom ñaar moom seen diggante xam ngeen ci lu bari. Waaye nag waa Hamas ñoom yaakaar naa ñoo gën a am ouverture ci gaay yi ci des, ndax gis ngeen sax bu ma juumul bi ñuy nu mu tuddati, bi ñuy libéré seen, bi ñuy négocier, am na ci ñuñ négocier waale bañ bàyyi leen, te ci ñii lañ bokk. Ñoom waa Hamas même ñëpp sax fasail palestiniens yëpp sax lañuy nar a waxtaanal, nga xam ne rek pour am ak déggoo ci lu jëm ci deuxième étape bi ci accord bi foofu ci bande de Gaza, nga xam sax bu ñu juumul foofu ci Égypte goog lañ nar a amalee waxtaan ak ñëpp. Ne ku ci mel ne ñoom waa Hamas ñi dañ ci bokk ak jihaadul islami ak jabhatu shaabiya. Jabhatu shaabiya boobu nag xiyaadat na am jabhatu shaabiya nag moo juumul ñoom dañoo mujj dañoo nekk ñetti xaaj, xawma ñaar. Am na ñu tuddee jabhatu shaabiya ak xiyaadat na am ab jabhatu démocratie, nga xam ñoom ñëpp daal foofu ci Égypte la ñuy amalee waxtaan yi. Waaye nag Fatah gi nga xamante si ni nag moom la gaa yi doon dajeel, mel na ne ñoom duñu bokk ci ndaje moom. Seetlu ma woon temps bi sax, maa ngi wax ci Palestine di dem rek, xaaral ma xool laneen, seetlu ma ko woon sax, waxagul na 14 minutes, 14 minutes ci temps bi, maanaam ci kii bu dee ba daree wax ak loolu moom boo calculé ëpp na ko bu yàgg yàgg, ndax damay wax di pause nekk ci yitte. Loolu sax moo tax kii bi duma ko mën a dugal direct noonu rek ci WhatsApp bi, ndax loolu mënoo ko commencé wax dara ba mu yàgg nekk ci yeneen, bu ñëwee soog a àggale WhatsApp daanaka doo ko mën moom, day xaw a xoromu daal. Starmer moom premier ministre bu Angleterre moom ma ngay woo pour ñu yokk pression bi nga xamante si ni ñu ngi koy teg ci kaw waa Russie, Moom premier ministre ba Angleterre loolu lay woote moom tey jii, avant nga xam ne tey jii sax dafa war a dalal Volodymyr Zelensky foofa ca Londres. Moom nag li ko tax a jóg mooy réew yi nga xamante si ni dañoo bëgg a jox ay garantie sécurité Ukraine, ñoo moom réunion boobu. Waaye bëgg na daal ñu gën a renforcer mesures yi nga xamante si ñu gën ko yokk, mesures yi nga xamante si ni dañ ko jël contre Russie. Loolu nee na dana tax ñu gën a mën a renforcer position Ukraine avant ay waxtaan pour jàmm am ci jamono yi ñu jëm. Xam ne daal moom ma ngay woote waat sax bu ñu takkaat yeneen sanction yu yees teg ko ci kaw war Russie ak jàppale gi nga xamante si ni moom lañ jàppale Ukraine ñu yokk ko. Président Ukraine bi nag dégg naa ko démb ca Bruxelles ci alxames ji ci kanamu journaliste yi, mu wax ne ñoom waa Ukraine duñu nangoo bàyyi dara lu bokk ci seen territoire, même buñ demee bay waxtaan ak waa Russie ci lu jëm ci luy indi jàmm, loolu moom duñu ko bàyyi, duñu nangoo bàyyi dara ci lu bokk ci seen territoire di ko bàyyee waa Russie. Xam naa fi mu toll nii dañoo jàppaat confiance ñoom waa Ukraine, ndax fan yi moom gaa yi fan yi passé gaa yi moom ñu ngi koy wane seen jàppale bu baax a baax, surtout européens yi. Moo tax nag xam naa moo tax mu commencé jàppaat confiance, ndax ay jamono ci ginnaaw boo daan dégg discours président Ukraine nga xam ne léegi ak léegi changé na. Léegi nag fan yi dafa commencé amaat confiance daal. Xaw ma nag fan lay mujj, waaye nee daal Ukraine moom bu ñu bàyyee dara lu bokk seen territoire yi, duñ ko bàyyee waa Russie. Ba tey ci biir ay waxam sax wax na ne moom ba fi ñu toll nii am na yaakaar ne waa États-Unis danañ d'accord ci mujj gi rek pour jox leen missile Tomahawk yooyu à longue portée yooyu nga xamante si ni moom lañ doon sàkku. Ba tey moom président Ukraine bi mu daal di wax ne ba fi ñu toll nii waa Russie, waa ñoom waa Ukraine utilisé wuñ ay armes américain pour dóor def ay frappe foofu ci biir Russie ba fi ñu toll nii. Wax na ne tamit rencontre boobu nga xamante si ni moom la mujjee amal ak moom la mujjee sax ak président Amérique bi Donald Trump, nee na nekkut rencontre boo xamante si ni bu ñaaw la. Mu daal di wax ne ndax kat fi ñu toll nii après rencontre bi gis ngeen Washington ñoom yëkkati waat nañ ay sanctions daal koy teg ci kaw waa Russie. Bon ba noppi Trump ndaje mi nga xamante si ni waroon na koo seq ak Vladimir Poutine foofu ca Hongrie da ko mujj reporté. Wax na lu baree bari nag moom président Ukraine ba ci alalu Ukraine jooju nga xamante si ni mu ngi ci loxoy waa Russie, yooyu yëpp wax na ci lu baree bari. Américain ñoom envoyé nañ seen deux bombardiers yoo xamante si ni supersonique la foofu ci boori Venezuela. Mu ne rek daanaka semaine bee passé, semaine bee rek Amérique defoon lu mel noonu, bi yoon tamit defati nañ ko. Xam ne daal Amérique moom dafa mel ba léegi ñooy continuer di tooñ. Démb sax gis naa muy junj wax ne ñoom mën nañoo def intervention terrestre jaar ci suuf ja daal foofu ca Venezuela. Démb mu ngi junj lu mel noonu barki démb, avant mi wax loolu démb sax, barki démb la njëkkoon a wax ne ñoom fi ñu toll moom am na droit joxe ndigal bu ñu def ay frappe ci gaal yooyu nga xamante si ni gaal goo xamante si ni dañoo gis ne ñi drogue lañ ci transporté, moom am na droit. Kii xam ne xam naa nekk foofu ci États-Unis sonal kook Trump amul droit jékki-jékki dugg ci ab guerre ak yi muy def jaarul yoon ak yi waa bitim réew sax am na ñu koy wax ne koo xamante si ni kenn attuwu ko ba ne jaay ko kii day ko ci drogue ak yooyu nga di ko rey ak yooyu yëpp, xam naa ñoom lay tontu. Bombardier B1 yi ma doon wax sànq nag moom ne moom lañ transporté foofu. Moom nag Trump weddi na ko, wax na ne loolu existé wut, maanaam ñoom ji yóbbu wuñ ko foofu ci booru Venezuela. Wax na nag waaye nag ñoom fi mu toll nii kontaanuñ dara ci waa Venezuela, loolu wax na ko. Avant mi wax loolu sax, lim njëkk wax mooy dafa wax ne nag ñoom fi mu toll nii Ñoom nag ñi ngi xool ci lu jëm ci def opération terrestre maintenant, ndax nee na kat bu dee côté géej gi, ñoom fi ñu toll nii, ñoom Américains yi contrôlé nañ ko. Après nag ci la soog a weddee yooyu mu wax sànq te média yi wax ko. Na xawma lu tax mu wax ko, xawma mu tax lu tax mu wax loolu. Ma xalaat ne est-ce que jublu ci kon loolu nga xamante si ni gars yi dañ ko wax waa Venezuela ci wax na am nañ ay 5000 kii yooyu nga xamante si ni mën nañoo daaneel yenn avion américain yi. Est-ce que nekkul looloo tax comme Américains yi jël yenn bombardier yu garaaw yi, B1 yeeg yooyu, pour yóbbu ko foofu, su ko defee gars yi mën ko bañ a daaneel, ak li tax Trump bëgg leen a ndax ne leen ci suuf si la ñuy jaar, jaaruñ ci kaw gi? Yooyu yëpp mën na cee ne. Xaw ma nag lu ko waral, waaye xaw naa xoromu dal. Ba tey jii ministre Venezuela de la défense bi, vénézuélien de la défense bi, moom ministre bi xam le ne bépp opération boo xamante si ni l'Agence centrale des renseignements américaine mi CIA dañ ko def contre seenum réew di Venezuela, attaque boobu dana échec, dana échec moom. Ñoom moom danañ fexe ba contrecarrer attaque boobu nga xamante si ni moom danañ ko yàq. Maanaam ñi ku leen dàq tooñ, man dama ko gis moom tooñ rek la ñuy liggéey, Américain yi. Trump tamit bu dee ci li jëm ci négociation yi nga xamante ne doon nañ ko amal ak waa Canada, lu jëm ñu am déggoo ci li jëm taxe douanière yi, boobu annoncé na ne arrêté na ko, ndax rek après bi nga xamante si ni waa Venezuela yi ñoom